Daan mu ngi noonu. Ndeysaan Malick, Malick li ngay woote lu mu doon ay Malick may ma jàmm.
Ayca, noonu la demee. Kii moo jël sa drapeau. Ayca, Laye Bruce Lee.
Waaw, bëgg naa la.
Mbaru Bilal Bass.
Waaw, bilaay maa ngi nii, mbaru Bilal Bass bi.
Borom Colobane.
Borom Colobane.
Maa ngi lay bëgg.
Maa lay bëgg, grand bi. Di la sant quoi. Parce que yàgg nga ñëw reporter di ñu tey ci code. Mooy loolu quoi, jégalu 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 yàlla. Noonu la demee quoi.
Lay napp rek.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee, bëgg nañ la. Lamb la woon quoi.
Mais lu tax combat bi ñëwoo pour bëre ngay, mais ngay xeex rek, xeex xeex?
Mais aduna dañ ne man bëre rek laa mun quoi. Tey ma ñëw wane sama bopp. Bu combat bi jire woon sax dama koy dóor mu wàcc lu leer.
Bi mooy sa ñaata combat?
Huitième combat. Maa ngi ci sept victoire. Sama premier combat la perdre par décision arbitre. Di gërëm Kër Mbaye Fall ñëpp. Sama papa Thier aw ma fayam Bokar. Comprendre nga? Kër Mbaye Fall aw ma fayu kenn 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 ñi may jàppale ñoom zona. Sama maaraay may ñaanal Baye Xaas maam.
Maam Cheikh sama waa ji.
Waaw, borom Thiès.
Moom sama waay la.
Di ko bëggee grand, damay bëggee Kër Mbaye Fall ñëpp. Ñi ma jàppale ñëpp ak ñi bëggoon jàpp ci combat bi te jot ñu ci jàpp, jot ñu cee jàpp. Di leen wax ne noonu la quoi, xam nga. Di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, ñoom Youssou gaa yëpp, Kër Mbaye Fall bàyyi ma kenn. Boy Zil sama doomu nday, ñoom Pape Sarr. Boy may nekkal deeg si bi ñoom alu. Gaa yëpp di leen woo quoi, Kër Mbaye Fall, mais Thier ak Bokar aw ma seen fay.
Nga jël drapeau grand Cheikh Niang, muy nit ku baax. Ki lamb yëpp a seede ne nit ku baax la tey, loolu lan lay def ci yow?
Ñu ngi doog a gisee quoi, mais dégg naa ay affaire am quoi. Dinaa ko seeti ba Lamsar inshallah, dinaa ko seeti. Mais daal bëgg naa Kër Mbaye Fall yëpp, naan ñu génn jàppale ma, nañ ma jàppale bu baax a baax quoi. Bilaay. Waaw, bëgg.
Ayca, kon grand Khalifa, li ngay tàggatoo rek.
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax rek, di la remercier, di la encourager si liggéey bi nga xam ne moom nga nekk di def, di la wax fi nga teg sa tànk noonu la, nga gën a góorgóorlu rek te yaatal. Lamb Lamb loolu la, loolu la.
ku baax. Biñ lay fekk sa kër ndogu mbër, loolu yàgg na.
Dëgg la, dëgg la.
Nga nekk ku baax, ku yaatu, ko
Am kóllëre rek, bu la neexoon nga fàtte loolu, mais boobu ba léegi foo ma gis rek yaa ngi may jox cër bi, ma la koy delloo bu baax, di la ñaanal Yàlla vraiment nga am réussite si liggéey bi nga xam ne moom ngay def. Jërëjëf.
Ayca, noonu la demee. Ayca, grand combat moo des. Ayca, maam Cheikh, waa jaajëf, waa sëñ Mor. Maa lay bëgg.
Bokar, ñu ngi lay fay.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu wér a wér.
Waral teewaay bi?
Waaw, teewaay bi ñëw en tant que mbër, ñëw seetaan si lamb ji quoi, parce que ki tëgg lamb ji sama wóore la, muy Mor Diouf. Moo ma njëkk a tëggal grand combat fii, comme yoon la ma ñëw, bu tëggee ma ñëw jàpp si quoi, seetaan si waaw.
Mais yow gis naa fi Bib Diop de.
Ah.
Fii gis naa fi say adversaire de.
Waaw, kan la?
Ki doon bëre sànq laay Bruce Lee nii.
Non, laay bi.
Wala grand combat bi Caatu Kayre.
Non, grand combat bi tamit mooy loolu. Nañ ma
Gis naa fi Bib Diop.
Waaw, bi Diop, gars yi ñu ngi wax combat yi, mais si moom la des quoi.
Ah, ci moom la des.
Waaw, ci moom la des. Gars yi ñu ngi koy dox, même bu baax ñu ngi dox sama combat, mais si ñoom la des quoi. Ah.
Boo koy muus mu ñuul bi de.
Waaw, non, buñ paree rek par naa bu bëre ñëpp. Waa Jaxaay, waa Jaxaay gépp. Nuyu waa Jaxaay, Jaxaay 1, Jaxaay 2, cité gendarmerie, Alaaji Pare, ñëpp. Waaw, maa ngi lay bàyyi, da nga am ay gan, gars yi ñëw toog, mooy loolu.
Ayca, noonu la demee. Ayca, dalalal.
Bis du tuuti borom lay tollool. Taalibi Serigne Babacar bi lañ tuddee li nga xam ne mooy grand combat bi. Macha Allah, Serigne Ada Fass di nit ku baax, di Serigne Mor, bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Ma gis mara yi ñëpp gunge ko, acteurs yi lamb yi, mbër yi, taalibe seex yi, ñëpp ñu gunge la. Ma bàyyi la nga nuyoog askan wi, da nga wax na luy sa secret, sëñ Mor.
Waaw, sant Yàlla baax, ju sëñ bi, sant suma ñaari waajur, di sant suma yaakaar àdduna ak alaaxira mi sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla yokk leeram tan si barkeem. Di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26, suñu ma carte dégo bi ma juróom 7, waa Malka ama seen fay, sëriñ si ñëpp sumay xarit leen, promoteurs yi moo tax xarit loolu maa ngi ko sant baat ko gërëm. À la face même chose, ñoom ñëpp def na seen wareef si bis bi, kenn ku seen indi nga sa participation, kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax. Ni may ñaan Modou Modou yi ama seen fay.
Mais dugg si bi dafa extraordinaire, ba pare dafa impacté, ba pare dafa réussir. Da ngaa sànni ay sunguf bi ngay ñëw, wala da ngaa werd, wala lu xew?
Waa, man am na lu ma def si làmb nag, te gëm naa te làmb fay na ma ko. Ba may ñëw, délégation bu ma ànd, koo xool xam délégation bu ndaw, ay kilifa rek ñoo si nekk, ay kilifa ñoo si bokk.
Ay kaar nga jël?
Waaw, ay kaar laa jël tey.
Ak i taxi.
Waaw, néew naa bu ma ñëwee arène nationale dina xam ñëw naa arène nationale. Di sant Mor Diouf bu baax, moom nit ku baax la, nit ku gore la, taalibe Sëñ Tuubaa la. Su ko neexoon li tey du ko si fekk, mën na ko tuddee ñeneen, mais nag sama ànd ak moom, man taalibe Cheikh laa, képp ku ma lebal guddi dinaa la fay bëccëg.
Sa combat moo taxaw, bu la neexee nga bañ a dem ñu commenté li nga xam mooy combat bi ba pare, parce que yow bu ma soñoon nga toog fii seetaan li nga xam mooy sa combat. Grand combat mu ngi noonu, macha Allah. Mor mu parcelle moo toog, Mor Diouf.
Wure wa dem na këng, waxe mag dem na mbañ tàlli bagg war na mbaam.
Ndeysaan.
Lu waay doon jaay long mu lamb.
Lu waay doon jaay.
Boucar, loo wax ci combat bi?
Waaw, combat bi liñ ciy wax mooy di féliciter Diouf production, ki nga xam ne mooy Mor Diouf, nekk ndaw, nekk ci lamb ji, vraiment di góorgóorlu avec ses maigres moyens, vraiment di tëgg ay journée yu riche, di tëgg ay journée yu am solo, di tëgg ay plateau yoo xamante ni tey amateurs yi vraiment dañ ciy am satisfaction. Kon yaakaar naa ne ku mer noonu tey waa lamb war nañ ko jàppale.
Caatu Kayre, Bébé Jackson.
Caatu Kayre, Bébé Jackson. Arbitre sifflé na, Mohamed, muy drapeau Serigne Mor.
Bis di tuuti borom lay tollool.
Di Serigne Mor, di nit ku baax.
Drapeau Serigne Mor.
Serigne Mor rek, lenn lenn rek laa ko sas.
Muy lan?
Mu andil grand Ibakan paquetu bridel.
Caatu Kayre, Bébé Jackson.
Waaw, grand Ibakan nee na.
Lu mu koy andi?
Bridel rek la bëgg.
Bridel.
Waaw.
Caatu Kayre, Bébé Jackson.
Caatu Kayre, Bébé Jackson, ñaari mbër yaa nga ca.
Waaye gis naa sama directeur.
Ndeysaan, Lamine Seck yegsi na.
Caatu Kayre.
Caatu Kayre moo féete ndeyjoor.
Bébé Jackson moo nu féete càmmoñ.
Caatu Kayre moo jege Dalifort.
Sama directeur ñëw na, Lamine.
Ndeysaan, Lamine Seck borom lool.
Seck borom
Baye Mohamed mu ndaw ak Papa Ndiaye.
Doomu ndey Sawru Seck.
Ayca, ñaari mbër yaa nga ca.
Ñaari mbër yaa ngi noonu di lewantoo.
Eh, Diouf production, li nga def lii.
Ndeysaan, Bébé Jackson, Caatu Kayre.
Bilal Bass, maa ngi lay nuyu, sama waa ji.
Boucar, day jeex wala du jeex?
Moo Ndiaye.
Round d'observation.
Mamadou Ala Ndiaye depuis Colobane.
Round d'observation.
Borom Harlem Shop.
Boucar, loolu rek laa dégg ci lamb. Round
Borom dàll yi.
Boucar, loolu rek laa dégg ci lamb.
Waaw, round d'observation mooy maanaam xam nga am mbir.
Nu ngi jàngante.
Ñu ngi ku nekk yaa ngi liir sa Waaw.
Yaa ngi liir sa morom. Boucar, round d'observation.
Jéem a liir tuuti da si am solo.
Ndeysaan, mu ngi noonu Bébé.
Bébé Jackson.
Caatu Kayre.
Bébé Jackson moo féete càmmoñ.
Ndeysaan.
Bébé Jackson nag di xale bu mën a bëre.
Dafay jeex wala du jeex?
Bébé Jackson xale bu mën a bëre la maa.
Oh.
Waaye Caatu Kayre mi muy bëreel.
Yër na léegi mais sottiwul.
Caatu Kayre benn defet rek la am.
Benn defet rek la am.
Càndum doo kese moo ko fi daanagum.
Bébé Jackson, Caatu Kayre.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Maa ngi nuyu Ibrahima Faye ba célibataire bu mag bi.
Loolu du mën a yomb.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Mais maa ngi nuyu ki nga xamante ne moom mooy Jibi Dia depuis Kaolack.
Maa ngi nuyu maître Amadou Dieng.
Jibi Dia borom Sapronet.
Le chroniqueur.
Di nit ku baax.
De tous les temps.
Waaye Assane Fall Global Textile tey moo ma solal.
Dama ne taxaw seetlu. Mooy télé bi xew ci mooy émission bi xew ci jamono.
Assane Fall Global Textile.
Taxaw seetlu, c'est la meilleure émission.
Waaye di nuyu Abdou Global Couture.
Ndeysaan, ku baax la, man mii solal na ma ba tey.
Assane Fall.
Assane Fall Global Textile.
Waaw, kooku baax la.
Di sunu nawle, di sunu xarit, di sunu nit ku baax.
Sama waay la de.
Waaye Baye Mori mooy baayam. Baayam sëriñ bu mag la.
Waaw, papa ku baax la.
Di fekkee ci aajo.
Ayca, ñaari mbër yaa nga ca xeex.
Di ndaanaan.
Bébé Jackson.
Maa ngi nuyu El Hadj Niang.
Caatu Kayre, loolu grand combat la.
Nuyu macha Allah.
Nee naa loolu du mën a yomb.
Ki nga xam ne mooy Kanji production, borom ETDR. Établissement Touba Darou Rahman.
Kanji production ku baax la.
Candidat la.
Démb si dëju Baba Ngom bi.
Waaw.
Momo Ngom da ko sant xeex xeex, daw nañ daje.
Ñëwoon na.
Daw nañ daje, ñëwoon na.
Ñëwoon na moom.
Eh, ñaari mbër yaa nga ca. Caatu Kayre jël na ko mu may Caatu Kayre takk na ko.
Day jeex.
Caatu Kayre takk na ko. Takk na ko, yóbbu ko gauche man, yóbbu ko droite mu bañ. Caatu Kayre, Bébé Jackson. Caatu Kayre caxabal war ndomba, dina ko daan, daan na ko.
Dij na ko.
Caatu Kayre daan na ko.
Dij na ko.
Caatu Kayre daan na Bébé Jackson.
Dij na ko.
Daan na ko ci bëre.
Dij na ko.
Daan na ko ci bëre.
Da koo dij mu toog.
Ko daan ci bëre.
Da koo tegal sees.
Eh.
Oh.
Jël bëre na.
Da koo dij mu toog.
Daan na ko jël bu rëy.
Da koo dij mu toog.
Daan na ko jël bu rëy.
Fu mu jëm ëllëg?
Dafa mën a bëre.
Boucar, fu mu jëm ëllëg?
Nee naa la benn defet la am.
La ilaha illallah.
Nee naa la.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Candum doy kese moo ko daan.
Bisu sëñ Mor nii la war a mel.
Bisu sëñ Mor nii la war a Ndeysaan.
Bisu sëñ Mor nii la war a mel. Combat bi niilul.
Combat bi neex na.
Amul décision arbitrale.
Combat bi neex na.
Amul arbitre bi mu àtte.
Eh.
Ndeysaan, Caatu Kayre, Bébé Jackson.
Amul mi-temps, amul dara.
Macha Allah, xaaral ma wax ak sëñ Mor. Jërëjëf Boucar, sëñ Mor maa ngi lay ziar baax.
Maa ngi lay delloo wér, yow suma nit nga, suma xarit nga, suma soppe nga.
Noo gisee combat bi?
Waaw, macha Allah, bëri nañ ko si fula, bëri ko si fere, bëri ko si ngor, bëri ko si jom. Yàlla dogal na Caatu Kayre daan.
Daa mel ni combat bi tamit def nga ci secret, lu xew?
Waaw, noonu la tey bis ba.
Ñaari mbëri koo ci ñaanal?
Ñaanal ma si kenn, ñoom ñaar ñoom sumay waay lan. Waaw, ñoom ñaar ñoom sumay xarit lan.
Daa mel ni ki daan nga ñaanal de.
Non, ñoom ñaar ñëpp laa faral, ñoom ñaar ñëpp laa faral.
Sëñ Mor, ki toog ni sa wet moo kan la, soxna si la?
Waaw, kii mooy sama aaw, kii mooy sama ñaar.
Kee mooy sa ñaareel?
Waaw.
Sëñ Mor, ñaar nga yor?
Waaw.
Kan lañ ci doon ngénte ma ñëw këram?
Kii mooy yaay.
Sama xarit, maa ngi lay ziar.
Naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Noo gisee sang bi?
Kontaan rek.
Teel micro bi. Noo gisee sëñ Mor?
Kontaan suñu jëkkër ji, macha Allah. Di wax naan nuyu na ñëpp te sant ñëpp. Nekk ku jàmbaar, ku bëgg njaboot, bëgg ñëpp, bëgg waa koñ ba. Amul xaar ma Yàlla ak kenn. Kon nag ñuy sant rek sunu borom bàyyi ko ñun ba mu mën a eggali ak sagom ci barki Nabi Moustapha. Nekk na ku baax, ku gën ku riche. Man mun naa ne moo ma yar.
Boo déggee ñu koy tudd ci plateau yi, di ko tudd ci làmb ji, di ko tudd ci diaspora bi, sëñ Mor, sëñ Mor, sëñ Mor, nan la lay def en tant que soxna?
Waa, xol bu sedd rek te xam ne moom lépp lu muy def ànd na ci fulla.